Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu donga yi, di leen jaajëfal bu baax ci ni ngeen di toppe jotaay bi, di nuyu ñi ñuy bàyyi xel te nekk bitim réew ak ñi nga xam ne gannaaw bi la ñuy dégluwaat waxtaan wi, moo xam ci seen YouTube bu Sud FM seen rajo la, wala ci site internet bi, wala ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci groupe WhatsApp bu Almisbaax yi, ak képp koo xam ne toxal nañ waxtaan wi ba mu agsi ci yow. Yal na borom bi subxanahu wa taala boole ñu nangul te boole ñu defal tawfiix. Suñu daara Almisbaax ji nga xam ne dañ ciy jéem a fàttalente ak di ci waxtaane lépp loo xam ne amal nañu njariñ ci suñ mbiri diine, lépp loo xam ne danañu jàpp ndalal suñu jaamu yàlla, xiirtal ñu ci li tax ñu jubóog suñu borom subxanahu wa taala. Yal nañu ko yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi bég lool ci ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi. Suñu bindu démb ñi ngi woon ci julli yi ba agsi woon ci julli gi ñuy wax salaatu tasbiix. Gannaaw bi ñu waxtaanee jullik aajo, maanaam ki nga xam ne dafa am aajoom bëgg mu faju ak yi nga xam ne moo ci aju. Salaatu tasbiixa dañ ko jaaroon ci jaaru mbëmbëstal, maanaam indi nañ lépp, waaye xëy na yenn détails yeeg yi nekk ci biir ci defin wi daa tombe woon ak waxtu wi di mat. Maa ngi jaajëfal ñi nga xam ne xëy nañ ndeysaan rafetlu waxtaan wi, ñenn ñi dugal ci seeni laaj. Am na ci ñoo xam ne dama leen a digoon ne tey jii ci fajar gi danañ ci dellusiwaat. Maa ngi leen di nuyu tey ñaan ñu bokk yendoog jàmm. Salaatu tasbixa, ni ma la ko waxee démb, mooy julli goo xam ne ay tasbiix lay am, day am ay tasbiix ci biir, maanaam ay sabbal yàlla, ay sabbal, ay day am ay subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon ko way juróom wi nga xam ne mooy Abbas ibnu Abdul Muttalib, waxoon ko ne ko boo ko manee nanga ko def bis bu set, bis bu set boo ko manee dee ko def. Yemu ca, mu ne ko boo ko mënta def bis bu set nanga koy def weer wu ne, nanga koy def weer wu ne, maanaam ay bis gu jot la ko njëkk a wax sax, nanga koy def ci ay bis gu jot, muy àjjuma ju ne. Boo ko mënta def àjjuma ju ne, nanga koy def ci at mu ne, donte at mi danga ko ciy def benn yoon. Soo ko mënta def ci at mi, nanga ko def benn yoon ci sa dund. Mbokk yi, loolu aw yiw la, ndax ak naafila la.
Aw yiw la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu yéene aw yiw. Waaye mu wax ne ki nga xamante ne def na ko, borom bi subxanahu wa taala dina ko jéggal ay bàkkaaram, bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. Borom bi subxanahu wa taala dina ko jéggal bàkkaaram yum yëg, dina ko jéggal bàkkaaram yum yëgul. Borom bi dina ko jéggal bàkkaaram yi nga xam ne moo ko tey def ko ak yi nga xam ne dafa juum def ko. Borom bi dana ko jéggal bàkkaar yi nga xam ne mooy bàkkaaram yu mag yi, dana ko jéggal bàkkaar yi nga xam ne mooy bàkkaar yu ndaw yi. Waaye dana ko jéggal bàkkaaram yi nga xam ne moo nëbbu ba kenn yëgu ko, dana ko jéggal bàkkaar yi nga xam ne moo feeñ ba ñëpp yëg ko. Yal nañu yàlla jéggal. Ma waxoon démb ne ni xadis bi ñëwee daf ko wax ne ko da ngay julli ñeenti raka. Ñeenti raka am na ñu may laaj ne ndax da ngay sëlmal ci diggante bi wala déet. Da ngay sëlmal ci diggante bi, mën ngaa taqale ñeenti raka yépp, mën ngaa taqale ñeenti raka yépp bañ a sëlmal. Loolu ci riwaaye yi gën a wér noonu la ñëwee. Am na ñuy wax ne bu dee guddi nga koy julli muy naafila guddi, da ngay julli ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Waaye gisuma yax boobu, gisuma yax buy jàngalee noonu julli gi. Xadis bi ma tiim te Abu Daawuda, Ibnu Maaja, Ibnu Xuzayma ak ñeneen ñu dul ñoom indi ko, nga julli ñeenti rakka la wax. Waxul nga julli ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Ñeenti rakka la wax ne rakka bu ne da ngay jàng fatiha teg ci aw saar. Da ngay jàng fatiha teg ci aw saar. Boo jàngee fatiha teg ci aw saar, waxoon naa la ne saar wala aaya. Buñ nee saar mooy boo jàngoon fatiha teg ci xul huwallahu ahad baax na, boo tegoon bi rabbil falaxi baax na, boo tegoon bi rabbi naasi baax na, boo tegee ab aaya wala ay aaya baax na. Xam naa léeg-léeg ñi koy def tekki saar wu gàtt wala aaya yu gàtt ndax bàyyi waxtu sàbbaal yi nga xam ne moom la ñuy def ndax mu gën a oyof. Julli gii di salaatu tasbiixa nit mën na koo jullil boppam, nit mën na koo jullil boppam, maanaam ki xas ba xam ni ñu koy defee mën na koo defal boppam moom dong. Moo xam da koy def guddig àjjuma, am na ñoo xam ne noonu la ñuy def, am ñu koy def ci bisu àjjuma bi, am na ñu koy def weer wu nekk, am na ñu koy def guddig laylatul xadr, am na ñu koy def ci guddig gàmmu, am na ñu koy def ci guddig seen anniversaire. Am na ala kulli xaal nit ki mën na koo jullil boppam. Maa ngi ci jéem koo détaillé laaj yi nga xam ne maa ngi yaakaar ni yéen a ngi koy bëgg a laaj. Nit it mën nañ ko koo jiite, maanaam mën na koo bañ a defal boppam waaye ñu jiite ko ko. Maanaam tey ñu ne dañuy organiser ci kër gi salaatu tasbiha, invité xëy na seen nit kuñ yaakaar ci moom aw yiw, mu ñëw jiite leen ko, wala boroom kër gi jiite ko njabootam, wala soxna jiite ko boroom këram, wala doom jiite ko ay waajuram, waxtaan ak ñoom ñu waaronte def ay istixfaar, julli ci yonent bi, mu jiite leen ñu julli ko. Jullik mbooloo dafa am tiyaaba, naafila ak jullik farata, ndax bu ko mbooloo doon julli sàbbaal yi ci nekk, bu kenn baaxlee yóbbaale ñëpp, maanaam bu kenn matlee rek yóbbaale ñi matalut woon ñëpp. Te soxla na tuuti ak teewlu, léeg-léeg mag bëgg koo julli waaye boo moytuwut mu juum ci sàbbaal yi, ndax concentration beeg teewlu gi mën na koo jafe, teewlu gi mën na koo jafe ala kulli xaal. Moo tax ki nga xam ne da ko bëgg a julli, ma jaaraat ci, bu jàngee fatiha teg ci aw saar, nga xam ne noppi na ci njàng mi, bu doon julli gudut julli salaatu tasbih dafa war a dem sujjooti. Bu dee day wàññi ci ay baaraamam bu ko manee, wala mu yor kurus, wala mu yor loo xam ne daa tolloog lim bi mu bëgg a wàññi, day wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Loolu lay wax, waxaat ko. Maanaam bu taxawee da koy wax 15 yoon, 15 yoon la koy wax bu taxawee 15 fois. Danaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, ba muy 15 yoon. Du ko wax ca kawit nag, maanaam ni ma ko waxee nii ba mu koy dégg, déedéet, doo ko biral, danga koy yellu. Waaw, yellu mooy wax joo xam ne yow yaa koy dégg, yow kese yaay dégg wax ji, ku dendoon ak yow du dégg li ngay wax. Loolu mooy wax ci suuf.
Kon da koy wax ci suuf bu taxawee gannaaw bi mu jàngee ba noppi 15 yoon. Daa di rukkoo. Ku rukkoo mooy ki sëgg jàpp ci ay woomam. Bu ne allahu akbar jàpp ci ay woomam, da koy wax 10 yoon. Danaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ba muy 10 yoon. Mu siggi ci rukkoo bi taxaw, taxaw jonn, nga xam ne bu fekkoon julli la gudut salaatu tasbih day daal di def lagg directement dem sujjooti. Déedéet, bi mu siggee ci rukkoo bi ba taxaw wax sami allahu liman hamida, foofu mu taxaw day defaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 yoon, doora dem sujjooti. Bu sujjootee teg boppam ci suuf, foofee mu sujjoot da ko fay def 10 yoon itam. Siggi ci sujjoot bi toog def ko 10 yoon, sujjootaat def ko 10 yoon. Nga xam ne bi mu siggee ci sujjootu ñaareel bi da daan jóg taxawee directement, waaye day toog nag tey, dafay toog toogaay bu ndaw def ko fa 10 yoon, door a jógaat taxaw, doog a jógaat taxaw. Nga xam ne su ko defee ba rakka bi mat, rakka bi da ciy am 75 yoon. Maanaam rakka bi day am ci sàbbaal yi 75 yoon. 15 bi mu taxawee, 10 bi mu rukkooyee muy 25, 10 bi mu siggee ci rukkoo muy 35, 10 bi mu sujjootee muy 45, 10 bi mu siggee ci sujjoot muy 55, 10 bi mu sujjootaatee mu nekk 65, 10 bi mu siggee ci sujjoot bi toogaat mu nekk 75. Mu daal di rakk bi kon day am lu tolloog 70 subhanallah, maanaam sàbbaal yi da ciy am 75 ci rakka bu nekk. Mu def ko nag ba muy ñeenti rakka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko boo ko manee nanga ko def bis bu ne, waaye yombewut noonu. Moo tax mu ne ko fa in lam tafal fa fii kulli jumaa, bu fekkee mënoo koo def bis bu ne nanga koy def àjjuma ju ne. Xëy na mag ñi mën nañ ko. Mu ne ko bu fekkee mënoo koo def àjjuma ju ne, fa in lam tafal fa fii kulli sana, nanga koy def at mu jot. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci réew mi ñu wooteel ko ndax bëgg a may nit ñi occasion wu ñu def ko. Suñu waajur Alaaji Ibrahima Sakho daan nañ ko woote fële ca dëkkam ba ca yoonu Mbuur. Léeg-léeg it am ay boroomi xam-xam wala ay imaam yoo xam ne léeg-léeg ñu woote ko ci seeni jàkka, léeg-léeg ñu woote ko, léeg-léeg ñu woote ko. Ala kulli xaal yiwu baree ci nekk. Mu ne ko bu fekkee mënoo ko nanga ko def benn yoon ci sa dund, maanaam bul dund ba sa dund gi jeex te doo ko def. Mbokk yi, ak jullee ngi noonu goo xam ne jullig naafila la, te mooy jullig salaatu tasbiha. Ki koy julli wépp waxtu woo xam ne dagan naa naafila may nañ ko mu julli ko ci. Loolu mooy laaj yi nga xam ne léeg-léeg ñu laaj ko kañ lañ koy julli. Wépp waxtu woo xam ne dagan naa naafila may nañ ko mu julli ko ci. Su fekkee góor la bu koy julli guddi day biral njàng mi, day biral faatiha, biral saar wi, waaye sàbbaal yi da koy yellu, sàbbaal yi da koy wax ci suuf. Bu dee jigéen guddeeg bëccëg yépp day yellu ak julleem. Waaye bu ñu lay jiite doo taxaw rek, bu ñu lay jiite bu ki lay jiite di sàbbaal, yow itam da ngay sàbbaal, yow it da ngay sàbbaal te kemtalaayal kattan. Su fekkee da ngay sàbbaal matalagoo, ki lay jiite rukkoo fekk moom mu matal, da ngay rukkoo topp ko ànd ak moom. Julli mbooloo gi loolu lay jariñ, moom moo la yóbbu, moo la yóbbaale géew, moo la yóbbaale. Moo tax kiy jiite itam na diib tuuti, bañ koo baral ba mu ëpp, ndax léeg-léeg am ñoo xam ne ñàkk matal googu day ñuggi ñuggi ci ñoom, ndax bëggoon a matal moo tax ñu doon julli julli gi nga xam ne mooy julli salaatu tasbiha. Mbokk yi, julli gaa ngi noonu, xam naa jéem nañ cee leeral suñ kemtalaayal kàttan, li ci des nag ñu bàyyi ko noonu. Koo xam ne rek am na ci lu leerul ci moom, yaakaar naa imaamam wala ku ko gën a jege wala bu jokkoo ak ñun lu mu ci mën di doon, ñu jéem cee jàppalante ak moom suñ kemtalaayal kàttan. Yàlla nañu borom bi subxanahu wa taala defal njéggalu bàkkaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jox baayam bu tudd Abbas ibnu Abdul Muttalib, nga xam ne mook Abdallah mi jur yonent yàlla Muhammad ñoo bokk Abdul Muttalib moomu di seen wayjur. Mu bokkoon ci ñi ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ab saxaaba. Yonent bi di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko yow sama baay tëx, waaw yow sama baay, ne ko ndax duma la jox, ndax duma la dénk, ndax doo ñëw ma baaxe la? Mu ne ko axa kay.
Mu ne ko boo ko manee na nga def jëf ji nga xam ne ku ko jëf ñu jéggal la say bàkkaar. Waaw, lim naa bàkkaar yi ak ni mu ko indee ci xadis bi yépp. Ne ko da ngay julli ñeenti rakka, rakka bu nekk nga jàng faatiha teg ci aw saar. Boo noppee ci njàng ma fa nga taxaw nga def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon. Nga rukkoo, bi nga rukkoo ba ne allahu akbar nga def ko 10 yoon. Siggi ci rukkoo taxaw def ko 10 yoon. Sujjóot def ko 10 yoon. Yëkkati sa bopp te mooy bi nga siggee ci sujjóot bi nga def ko 10 yoon. Sujjóotaat def ko 10 yoon. Siggi ci sujjóot def ko 10 yoon. Rakk bi dana am 75 sàbbaal. Nga def ko ñeenti rakka. Mu ne ko boo ko manee nanga koy def bis bu set. Su fekkee mënoo ko nanga koy def ajjuma ju jot, mooy semaine bu jot. Su fekkee mënoo ko semaine bu jot nanga koy def at mu jot, donte am at la nga def ko benn yoon. Soo ko mënul nag na nga fexe ba sa dund gi nanga ko ci def benn yoon. Yal nañu Yàlla boole nangul. Geneen jullee ngi nii ci wet gi goo xam ne mooy as-salaat ba'da tuhri, ginnaaw bi nga xam ne nit ki jàpp na ba noppi mu naafila, maanaam julli ginnaaw ak laab. Dañoo sopp ki nga xam ne dafa jàpp wala mu sangu, bu noppee mu julli ñaari rakka wala lu ko ëpp. Ndeysaan, aw yiw la. Maanaam jàpp nga ba noppi, waxtu farata wi jotagut wala waxtu farata wi jot na waaye taxawalaguñ ko waaye jot na. Bu boobaa may nañ la nga julli ñaari rakka. Waaw, ñaari rakka yi ngay julli ginnaaw njàpp wala lu ëpp ñaari rakka, tiyaaba ju rëy rëy ci nekk, fay gu rëy rëy, yiw gu rëy ci nekk. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax Bilaal ne ko yaa Bilaal, wax ma sa jëf yi ngay jëf, jan jëf moom nga ci gën a yaakaar, jan jëf nga ci gën a yaakaar. Man daal Bilaal jaaxal nga ma, xam naa am na secret boo xamut, boo xam ne ñun xamuñ ko ci yow. Am na jëf jooy jëf joo xam ne xamuñ ko, sa jëf ji jan jëf la ci gën a yéem. Ne ko damay dégg sa yëngutub dàll yi, maanaam sa kott kotti dàll ji, waaw dàll yi, sa dàll yi ni mu yëngutoo dama koy dégg ca biir aljanna. Waaw, damay dégg sa, maanaam sa dàll yi, sa doxin wi, allahu akbar, dama koy dégg biir aljanna ngay waaxu di kott kotti. Waaw, dàll yi naan kott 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 di dal, allahu akbar. Yonent bi ne ko waa Bilaal, loolu la ko may? Waaw, wax ma sa jëf yi ngay jëf, jan jëf nga ci gën a yaakaar? Waaw, ndax xam naa ne julli farata yeeg yépp ñun ñëpp ñoo ko ànd, te gis naa nga ànd ko ñeneen ñi, te yow sa dàll yi laa dégg. Waaw, sa dàll yi laa dégg. Waaw, mu yëngutu, mu yëngutu, mu yëngutu ca aljanna. Allahu akbar, mu yëngutu ca sama kanam, bayna yadi fil janna. Bilaal xalaat ba mu yàgg mu ne ko xam naa ne daal su fekkee am na jëf joo xam ne maa ngi koy jëf te yaakaar ne moo ko waral, mooy du ma jàpp mukk am njàpp, moo xam guddi la wala bëccëg la, lu dut ne ci njàpp moomee danaa ci julli. Waaw, lu dut ne ci njàpp moomee danaa ci julli, maanaam danaa ci naafila, danaa julli ñaar rakka su ma jàppee ba noppi. Waaw, su ma jàppee ba noppi danaa julli ñaar rakka. Moo tax damaa yaakaar ne loola moo ma ko may. Hadis bi imam Bukhari ak Muslim yépp andi nañ ko. Waaw, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfi Bilaal ji nga xam ne, ndax yonent bi daan na def loolu, daan na wax ne, wax nit ne ko maanaam wax ma luy sa secret, ndax lu la may nangam, lu la may nangam. Bu ko defee kooka daal di wax nangam. Am na kum ko waxoon, kooku ne ko sama xol bii fii ma toog amut jullit bu ma ëmbal ak mbañeel, ba ñu ma kenn merewuma kenn, te lu nit am yéene naa ko ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw koy yow koy li nga am looloo la ko may ndekete. Tey nag ci oyofaayam ak mbaaxam mu ne yaa Bilaal, wax ma, wax ma bi arja amalin amiltuhu fil islam inni samixtu dafa naxlayka bayna yaday fil janna. Waaw, Bilaal ne ko maa amiltu amalan arja indi min anni lam atahur tahuran fi saa min alleyli aw nahar illa salaytu bi dhalika tuhur ma kutibat lii wala ma kataba lii an usalli. Waaw, amut menn njàpp moo xam ne danaa ko jàpp, moo xam guddi la wala bëccëg, lu dul ne su ma jàppee ba noppi danaa ci julli ay rakka. Waaw, moo tax ñu ne julli googu Yiw woowu daa bokk ci li muy maye aw yiwu baree bare ak tiyaaba ju bari. Uqba ibnu Amir nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam, nee na: ma min ahadin yatawadda fa yuxsinu alwudu wa yusalli rak'atayni yaqbalu bi qalbihi wa wajhihi alayha illa wajabat lahu aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis bi nga xam ne imaam Muslim, Abu Daawuda yépp indi nañ ko, Uqbatu bnu Amir dégge ko ci ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam, nee na amut benn jullit boo xam ne dana jàpp rafetal am njàppam, loolu mooy jàpp ni jàpp ware, bam noppee julli ca njàpp ma ñaari rakkaa, julli ca njàpp ma ñaari rakkaa, lu dul ne suñu borom dana ko warlool aljanna. Waaw, lu dul ne suñu borom subhaanahu wa taala dana ko warlool aljanna. Kon mbokk yi, julli ginnaaw ak laaba ngi noonu, bokk ci naafile yi nga xam ne indi woon nañ ko, mu bokk ci julli yi nga xamante ne léeg-léeg mu bokk ci yiw yu rëy yi nga xamante ne am na. Lislaam daa fonk jàpp, daa bëgg ci jàpp am yëg-yëg ne li muy def ak jaamu yàlla la, ndax raxasoo lu tilim, tilim ji ngay raxas ay bët mënu koo gis, waaye yëg-yëgu xol la boo xam ne jaam bi da koy am. Moo tax nga sangu léegi ba set wecc, taqoo dara, julli jot ñin la amoom jàpp, kon demal jàppi. Waaw, nit ki di raxas te taqut. Bi mu noppee nag njàpp moomu laataa muy fendi ak jaamu yàlla la, mu jox ci yàlla, mu jox ci yàlla, mu jox ci yàlla ak jaamoom. Moo tax mag ñi fonkoon njàpp, fonkoon njàpp. Waaw, nettali nañ ku mel ne maam Ceerno Ibrahim ne ñaari yoon la masa tiim, nettali nañ ñaari yoon yooyu yëpp la ko waral, te ba mu amee ndox da koo baamu. Nga xam ne dañoo fonkoon njàpp. Ab jullit daa bokk ci gàllaajam muy fexe ba am njàppam bu tojee mu jàppaat, maanaam duy dox te yorutum njàpp, doo dox te yorutum njàpp. Ndax ñun léegi dañoo bari njabar, dëkk bi daa bari njabar. Waxoon naa ko ca ba may wax ci istixaara, am na ñoo xam ne dañoo jabara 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 jabara, ay tariyaax rek lañ topp, tudde leen ay sëriñ, tudde leen ay sëriñ. Ndax boo waxoon waa ji ne ko damay dem ci njabarkat bi, mu déranger ko, danaan la man du moom njabarkat, waaye li muy def ak njabar la, di ak njabar la. Waaye nag bu ko tuddee sëriñ, baat bi day oyof, ndax ak sëriñ dañ koo miineeg mbaax ci réew mi. Moo tax ab sëriñ lay tudd, ab sëriñ lay tudd. Léeg-léeg mu as ko, léeg-léeg mu aj ko ca fam bokk, wala mu aj ko ca ka ko yar, laxas la ay mbir yoodul làqarti, dugal la ci njabar gu dul jeex. Waaw, dugal la ci njabar. Yow mi nga xam ne dangaa saxoo am njàpp, kenn du la jabar bam jàpp la, kenn du la njabar ba njabar gi jàpp la. Gaa yi nag dañuy njabar moom, maanaam waxuma ne njabar du jàpp, njabar daa xaraam, waaye ak njabar moom am na. Daa xaraam nag, lislaam da koo tere, waaye ak njabar am na. Ku ñeme yàlla ba bëgg a njabar, dana dem ca jabarkat ba mu ñeme yàlla ne moom mu jabaral ko nit. Waaw, léeg-léeg mu dem ci nit mu taqale ko ka muy sëyal. Waaw, bu gisee jëkkër ji di bëgg a dee, bu jëkkër ji xëyee mu namm ko bay bëgg a dee, bu wàccee kenn xamul lu leen tàqale ba sëy ba tas. Waaw, léeg-léeg ñu def ko nit ca barabu liggéeyu kaayam, léeg-léeg ñu def ko ñaar ñu doon ànd, nga yaakaar ne ànd bi daa am njariñ, nga tàqale leen. Léeg-léeg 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 li ciy gën a mën a musal nit, saxoo am jàpp ci la bokk, saxoo am jàpp ci la bokk. Rawatina nag boo jàppee ba noppi nga julli ci ñaari rakka, ba noppi bañ a jabar kenn, bañ a jabar kenn day tax a mucc ci njabar, bañ a yaakaar ne kenn nag lay njabarit day tax a mucc ci njabar. Waaye bu dee suw fit dalut ngay tëf tëfi, ku sëqat nga yaakaar ne dalaa njabar, ku la nuyu loxoom tooy nga ne lum diwoo door maa nuyu, ku naajee ñëw bureau nga ne lu tax muy naaje, fam nekkoon daa bëgg ma njëkk koo toog. Boo fa kastaloo ne dañ maa njabar, yow ku la njabar mu jàpp la, ndax kenn jabaragu la te sa fit bi dem na, te sa fit bi dem na. Waaye boo gëmee ne yàllaa ngi fi, nga doyloo ko, xasbunallahu wa nihmal wakil, wallahu yaxsimuka min annaas. Borom bi bindut nit ñi bàyyi leen nit ñu koy foyee num leen neexe. Bu boobaa loolu dana bokk ci li nga xam ne mën na cee musal nit ki. Waaye ala kulli xaal, jàpp moom gàllaaj la. Moo tax ñu bëgg sax kuy tëdd bala ngaa tëdd nga jàpp. Xam nga kuy nelaw yi te ñu waxoon la ne nelaw day yàq njàpp, ñu ne la booy nelaw yi jàppal, dañuy bañ nga, ndax am na koo xam ne bu muy nelaw te jàpput léemuwut, ruuxam gi, maanaam bakkanam fi muy fanaani moo dul baax. Waaw, ci ay cauchemar rek ngay fanaan, ak i gént yu garaaw, ak i jalt-jalt, waaw, ak yu ne. Te am na ñoo xam ne li ñuy def guddi lañ koy def, guddi la ñuy fas ak ëf, ak a toog ci der di tudd ay tur di werd, waaw, di daggi xaatim di sànni, naan dama laa fanaanoog bu subaa ma bu subaa danaa la tegtal. Waaw, xawma ba xam dana jàpp, xawma du jàpp, waaye lislaam moom andu ci, yonent yàlla Muhammad jàngalewu ko ba noppi da koo tere.
Ak nag ku ko mën a def ak turuwum ko mën a wooye, loolu mooy li nga xamante ne moo dëppoo njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla defal panaanu kendaluk jàmm. Waaw, jàppale leen te jàppale ñu. Jaajëfal bu baax a baax imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.